Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Thème bi mooy Cambérène ki ñu fi woo di Yanda, di le grand champion, dem bitim réew, fàttewul làmb, bàyyiwul làmb. Tey mu ñëw créé li nga xam ne mooy salle musculation pour ndaw Cambérène yi ak ndaw Parcelles yi di si ñaq, di si wane seen doole, muy salle musculation bi. Noonu ma ko jàngatalee.
Thier, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la nuyu yéen ñëpp ñi ma fekk, di nuyu coach, di ko nuyu Yanda, xale bu am jom, am fulla, am fayda, nangoo liggéey. Balaa dara xew, dama koy jaale magam ja muy Moussa Dioum, ndax fàttewul démb ba ma daje nag moom Amérique, ma ne ko maa ngi lay jaale sa mag ja Moussa Dioum, ndax am na fu mu ko féete woon. Ñoo leen koy jaale, di ko jaale waa Cambérène gépp, di ko jaale waa Parcelles gépp. Sama xol dafa sedd, sama xol dafa sedd ci lii mu def, ndax dafay xam ne moom fàttewul làmb, ndax lu mu am làmb moo ko may. Yanda indi naa ñaari mbër mu bëreeg moom, lu mu am làmb moo ko may. Mu am jom nag, am fulla, am fayda. Yanda du summeeku nga ne ko accam, déedéet. Man Yanda dama daa indi mbër mu summeeku, damay tiit, waaye duma ko wone. Ah way, ndax tubaarikàlla macha Allah, état ba yàlla na ko Yàlla lafal cat, ndax lii mu def xam na ni lu mu am làmb ak ko may, te fàttewul làmb. Xoolal, dem liggéey daani sa doole, daal di ñëw ubbi salle bu mag bii bu toll nii biir Cambérène. Comprendre nga? Kon xam na ni kooku mi ngi suuxat làmb, rayul làmb. Kon mi ngi suuxat làmb, rayul làmb. Damaa bëgg mbër yi nga xam ne ñoo ngi tukki di daani seen doole, ñu xool ci Yanda, ñu xool ci Yanda, ndax Yanda su ko neexoon ba tey bëre, ah, ndax xale la, c'est trop petit, c'est trop petit. Su ko neexoon bëre ba léegi, waaye defu ko. Mi ngi jàppale ay moroomam, di jàppale ay moroomu rakkam. Man nag lii mu def dama cee kontaan vraiment, di ko ñaanal saalam bi, li mu bëgg, li mu ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla may, te Yàlla musal ko ci cet at làmmeñ. Te damaa bëgg mbër yi nga xam ne ñoo ngi tukki ñuy roy ci Yanda, ndax xam ne nag lu nu am làmba leen ko may, lu nu am làmba leen ko may. Ah oui, làmba tax ñu xam leen, fu nu génn ñoo ne diwa ngi nee, diwa ngi nee, diwa ngi nii. Initiative bi dafa rafet, lii dafa rafet. Man sama xol da cee sedd. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Fi nga bëgg saal bi àgg fa, Yàlla na fa àgg ak jàmm, Yàlla musal la ci cet at làmmeñ. Vraiment lii daal man sama xol dafa sedd. Lii la nit di jariñ ci goxam, lii la nit di jariñ ci goxam. Kii tukkiwul fàtte waaye goxam, tukkiwul fàtte Sénégal, ndax su defoon loolu lii du ko ubbi fi. Te lee dégg naa leneen nañ ci xelam ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye nag Yàlla na la Yàlla fa cat. Xale nga ba pare, neex a fekk États-Unis, ah, neex a fekk New York.
Dégg naa saa boo ko fekkee mu teral la.
Déglul, sa yoon nekku si, xamoo dara fi nga nekk. Déglul rek, déglul. Neex a fekk New York, neex a fekk 116. Waa xale bu am jom, am fulla, am fayda. Du ma romb mukk te joxuma ñaari loxo ba pare. Waaw, daf may bokkal saa yu ma rombee. Wax dëgg Yàlla dem, ah, grand liiru, yow sunu mag nga, am nu mu def ak man. Yàlla na la Yàlla jàppale, li nga bëgg yaa xam, Yàlla na la ko Yàlla def. Man daal kontaan naa ci yow, kontaan naa baax. Li nga def nice na trop, ndax wax dëgg Yàlla daf maa woo ne ma grand, dama la invité, dama immigré sama salle bi. Ma ne ko rek lu ma jàpp naa ko bàyyi, dinaa ñëw. Fàtte woon naa ko sax démb la ma gën a fàttali sama xel. Ma ne nag lu ma jàpp dama koy bàyyi, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw, ndax lii dafa rafet. Damaa bëgg mbëri roy ci Yanda nag. Ah ok, jërë ngeen jëf.
Mais Lirou, ndax ñi ngi xaar su amee combat ñëw fi di préparer?
Man waaw oui, su ma bëreewul ak waa Parcelle, ah oui.
Même boo bëree waa Mais sama mbokk nga.
Ah, su ma non, su ma wóorul. Waaw oui.
Sama mbokk waalo waalo la.
Bilaay bilaay wala waaw.
Ñoo bokk Lac de Guiers.
Voilà, oui, ba tey mën na nekk. Vraiment loolu lépp mën naa nekk, ah, loolu lépp mën naa nekk, ndax salle bi il faut ma ñëw ñam ci, ndax tubaarkàlla gis naa fi xeetu matériel boo bëgg am na fii. Te et puis gis naa fi ay coach yu baax. Kii ndaanaan la, xam na, je connais très bien coach bi, ndaanaan la. Ah, te salle bi tubaarkàlla matériel yëpp a ngi fi. Soo bëggee kii nu mu tudd, arrière yi, tubaarkàlla mi ñu mun, soo fi ñëwee di nga ko am. Arrière cuisse yi, pec, biceps, ah oh, am na fii.
Xaadim Ndiaye woo nag, nee na suba dañoo fi entraîné.
Gars yi jaratul ñu dem Europe di entraîné ji. Ku bëgg entraîné nga ñëw fii ci salle Yanda.
Xaadim Ndiaye nee na suba day ñëw entraîné fii salle bi.
Kooku ku lu man lan la man, kooku daa attan dara. Gis nga démb la ma football, est-ce que mën na ko? Waaw, jàpp na ma wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla macha Allah. Démb moom su damaa biddanti tey, wax dëgg Yàlla.
Damaa nga yeewoo.
Waaw, damaa biddanti. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ah. Waaw.
Mu ngi tudd Cambérène Fitness Club. Ñu ngi juddoo Cambérène, yaroo Cambérène, màggee Cambérène, tuddeewaat ko Cambérène. Waaw. Grand Lirou, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sama grand la, sama mbokk la. Làmb nag, li may wax rek, ñëpp xam nañ ni mu demee, mais nag xam nga ñëpp xam nañ waalo waalo moom mbokkam. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax grand bu baax la, ko am jom la. Du ñëw Amérique mukk ba ñu romb la naan la sa grand bi mbër yi nangam. Sagal ñu lay def bu ñëwee Amérique. Sa grand yi bu ba mu ñëwee ba léegi ñëpp fu ñu tëdd dañuy ree, ñëpp ay xaxataay. Daje naag nit mu ne ma liir Xam nga, maanaam genre gi ñëpp dañ ko soxla. Doomu aadama bu ne ñaan nga Yàlla am sa kër ku mel ni moom. Ndaxte man su doon sama sogo damay mel ni moom. Mën di reetaan loo nit ñi, di bégal nit ñi, ndax des fois nit am moom mu ëpp ñu stress sax ñëw dindi suñu bos te des ak bosam. Kon ku lay defal loolu amoo fayam.
Ku wax Mor wax Parcelle, nga ciy liggéey lu am solo. Tey kii di Yanda am lu am solo lu mu def tey ci nga xam ne mooy ci Parcelle ak Cambérène. Looy wax Mor tey?
Waaw Thier, dañuy santaat Yàlla bu baax. Waaw, lii mën naa ne fierté la Parcelle, fierté Cambérène. Amaana nit am suñu borom teral na ko mu bañ a def dara. Mais ku xam Yanda, ñun ñoo ko doon yow bu yóbbu mbapat muy bëri ji, ñoo ko yóbbu arène mu bëri ji. Babacar bi daanaka mën nañ ne lépp Yanda ñoo ko àndoon doon ko def. Tey jii su defee lu mel nii dañ si ànd ak mbégte. Ba pare dañ ko si accompagner, jàppale ko si pour mu am si réussite à 100%. Parce que mën nañ ne Yanda lii ngeen gis, wax dëgg Yàlla, écurie bi mu nekkoon, mën naa ne muy Parcelle mbooloo, fàttewu leen, dafa def teraanga yu bari loo xam ne doomu aadama yëgu ko. Muy nit koo xam ne nit ku baax la, du def dara nit moo keneen yëg ko. Soo ko waxul moom du ko wax. Muy nit koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla na ko Sénégalais yi ñaanal, na ko àdduna ñaanal, na ko Parcelle Cambérène ñaanal. Comme Iba Kane ni mu ko waxee, salle bii ñu nekk nii, ku nekk na ko def moomeelu boppam. Képp koo xam ne muy ñëw si salle bi, lépp luy yàq ak yooyu nga éviter ko, ñu sàmm sunu alal ñun ñëpp. Daanaka mën naa ne Yanda moomu ko, ñun ñoo ko moom, ñun Parcelle waay, ñun waa Cambérène. Parce que ñun ak Yanda démb la, ñun ñoo ko daan yóbbu mbapat muy bëre, ñoo ko yóbbu arène premier combat ba fi mu yem ba moo Alioune Seye 2. Kon loolu Yanda du gan si ñun. Di wax tamit mbëru Parcelles yi nañ ñëw si salle bi, nañ inscrit, nañ ñëw ja dooleel Yanda. Parce que ambition am du salle bi kese de. Comme ni mu leen ko waxee, maa ngi moom vendredi sama kër waxtaan na lu yaatu. Te incha Allah bi bis bu lépp sottee dina jàppale mbëru Parcelles yëpp. Parce que tamit ambition bi dafa sori, du salle kese. Ñu Yanda instant yi leen la soxla, na ko Sénégalais yi ñaanal, na ko àdduna ñaanal. Ndax njëriñu làmb la, njëriñu sport la, njëriñu Cambérène la, njëriñu Parcelles la, ñaan la soxla. Xëy na ay rakkam a ngi fi, ñoom Gora Sock, ñoom Franc, ñoom booy mbër yëpp a ngi fi taxaw, ñoom ñang baalu champion yi, ñoom ñoo moom lii, ñoo ko war a protéger, ñoo ko war a sàmm. Ñoom Cheikh ñaa borom Parcelle, Xaadim Anta, gaa yëpp ñu ngi fi taxaw tey. Mooy war ne lii daal see ceer amul lu si def lu dul bég di ko ñaanal suñu borom gën a yeggale mbébét yi ak yéene yi. Incha Allah di ngeen gis leneen lu dul lii, parce que waxtaan na lu bari te dina jaar yoon daal, waaw.
Ñëwal Gora Franc. Gora, looy wax?
Waaw, am contentement rek ci Yanda lu mu def quoi. Ndaw la boo xam ne gars yi duñ ko war a jàppale. Mooy loo xam ñun liñ manqué la ñu indil. Bañ nekkee xale ba léegi ci tànkam lañ nekk di àndam entraînement. Mais ñun su ma daan jege dañ dem 26 wala ñu dem Fadia fen di entraînement. Kon bu ñëwee salle bi mel nii, ñun dañu am mbégte di ko ñaanal. Yàlla suñu borom gën lim ci bëgg lépp, Yàlla na ko suñu borom yombalal. Di wax ndaw yi nekk Parcelle yëpp ak faneen, ku bëgg entraînement ñëwal fii. Ndax salle bi du pour Parcelle kese sax. Ak ku bëgg a def gym wala nga bëgg entraînement ñëwal fii. Ndax dañ ko tijji rek pour képp koo xam ne da ngay defar sportif nga. Di am contentement di wax sama rakk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñoom Saar, ñoom Gora Niang, ñëpp xam ne lii seen yëf la. Képp ku fi ñëw di entraînement def ko sa yëf. Mooy fii salle la boo xam te ne bii dafa laaj ay serviette, dafa laaj dàll bu normal, dafa laaj lépp. Ndax gars yi ñëpp salle boo xam te ne du am serviette. Balaa un mois salle bi siège yi ngay tëdd lépp yàqu, te loolu du yoon. Dañoo war a indi ay serviette, indi seen butéel ndox, daf lépp nekk salle comme ni yeneen, ndax yeneen salle boo fa demee soo yóbbul serviette doo entraînement. Kon boo dëkkee ci dëkk yow yaa ko war a njëkk a def. Waaw, loolu laa maa ngi wax ñëpp.
Merci beaucoup Gora.
Ok.
Franc ñëw. Franc, dégg nga li fi xew lépp, looy wax?
Waaw, xanaa Yanda di rafetlu initiative bu mu jël nii, xam nga. Xam nga lii nice na quoi, parce que bu ko neexoon mooy li ma wax sànq rek. Bu neexoon dem na États-Unis ñëw, bu ko neexoon yóbbu ko feneen. Mais ñëw na ubbi fi salle. Tey dafa jar ñu ñaanal ko, félicité ko, encouragé ko aussi tamit. Comme Gora Sock lu mu wax rek, salle bi ku fi ñëw nga xam ne nga def ko ni sa boo nekkee sa gaale nooy def. Nga xam ne lii fi la ñuy nekk, fi la ñuy utee wér gu yaram daal. Xam nga muy lan? Nee nañ sport, lu ñu wax ci sport, sport mooy un sport sain, xam nga, un corps sain, comprendre nga? Waaw, munoo sport te setoo. Loolu c'est normal, parce que loolu nag aussi tam bu ko fi defee nañ ko jàppale, encouragé ko rek, di ko ñaanal Yàlla taxaw ko baax a baax. Waaye félicitation.
Dem ay Belgique yooyu noonu quoi.
Jaratul.
Dem ay Belgique di préparer yooyu.
Non, fii lépp a ngi fi. Fi yaatu salle bi saalu ghetto la quoi. Yaa ma gën a xam.
Yow bàyyi woo làmb ginnaaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Ñu jox parole kii nga xam ne nag moo dugal kii si làmb.
Doguma leen, Yàlla bu la dee dog. Dañ la wax si Moussa, faw ma wax.
Moussa sama rakk la. Ku ko yóbbu ba bàq ya, yaakaar naa ne war nga mën a wax kii sama rakk la. Kon boog li may wax, damay wax la nga xam ne carrément lu am la. Moussa si wàllu boppam, bi mu nelawee ñu wax ma ko guddi ga 7 heures lañ ma ko wax si guddi. Yaa ngi comprendre? Bi ñu ma ko waxee ma dem. Ba ma tourné jooyu ma de, dama ne wëy lañ doon wax dëgg la. Yaa ngi comprendre? Ñu ne léegi bàyyi leen ay 3 heures du matin, ñu kii bàyyi leen demee ñu ñëw. Ñu ñëw IASO. Bi ñëwee IASO gis naa mbër yëpp, mais benn mbër moo ñu topp ba bàq ya Touba, muy Modou Lo. Modou Lo dañ koy delloo njukkal. Maa ko si xaral ba sëñ bi xamal lan la wax. Lampo ngi nii sama ginnaaw, du ma bàyyi fen bu du dëgg du na wax. Sëñ bi waxul suul leen pax bi, suul leen la wax. Ay loxo ñoo ko doon suul. Barke Alxuraan ñoo ko doon suul ba muy waaj a maas. Sëñ bi ne arrêté leen peel yi. Ñu arrêté, loxo yi arrêté, ay peel suul ko.
Baax na, maa ngi ñëw si yow, maa ngi ñëw nga eggal parce que fi nga taxaw am na solo. Waaw, maa ngi ñëw foofu, am na solo, maa ngi fay ñëw. Maa ngi ñëwaat, li nga wax am na solo. Wax ci ajo, looy wax ci li kii wax?
Bon, ñi ngi siyaar mbooloo mi fi teew ñëpp, ku si nekk turam ak santam, bu ñu julee si Yonent bi. Bon, di rafetlu teewaay bi yéen ñëpp, ñu leen dalal jàmm. Wax dëgg Yàlla, di nuyu waa dëkk bi rek, waa Cambérène, di leen wan ni ñun amuñu lu ëpp Cambérène, man ñu am lu ko ëpp, man ñu am lu ko sut, rawatina parcelle 1 ba 26. Bon, lii nag Yanda bu ko defee defal ko boppam. Yanda bu defar lii, bu defee lii defal ko boppam, ay rakam la ko defal ak waa Cambérène parcelle 1 26 ak képp kuy mbër, kullu mbër, kullu mbër, parce que moom daan jóge fii dem ba golf, dëkkul golf, ngir ut lu baax def ci yaramam. Kon kenn ku dëkk feneen mën nga ñëw fii ut fi lu baax, parce que lii ko gis xam ne ay matériel la. Te yéeneem ci làmb du lii rek, yéeneem ci làmb du lii rek, am na leneen loo xamante nii moo ëpp lii 100 ji noonu te mi ngi ñëw. Kii kàddoom la am de, lu mu xas wax da koy def, man du ma waxantu, lu mu xas wax da koy def incha Allah. Tey si kanam mooy raw. Comprendre lii ngeen gis, mais incha Allah si kanam mooy raw. Di rafetlu grand bi lu mu wax lii, kenn ku nekk naka def sa yëfu bopp, kenn ku nekk naka def sa yëfu bopp, parce que fii lu professionnel rek lañ fiy def, lu professionnel rek lañ fiy def. Kon képp kuy ñëw def ko sa yëfu bopp. Di wax ni rek Yanda amul lu dul ñii, ñi ngi rafetlu mbër ji fi teew yëpp ak jeune mara yi fi ñëw yëpp. Cambérène man amuñu seen fay, parce que biñ bëggee lii ñëpp ñu jàppale, kenn seetaanuñu. Kon ñu ngi sant waa Cambérène yëpp, di gërëm ñi fi teew ñëpp. Jaa ngeen jëf.
Salle bi na nekk seen salle. Boo gisee kenn kuy laal yàq nga ne ko hé bàyyi lii, du pour ñun, pour génération future yi di ñëw. Donc ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yanda fi nga teg sa tànk foofu la, Yàlla la Yàlla gën a taxawu ba yeneen investissement topp si yeneen mbër yi di copier.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.